Ay tëralin yu ñu tëral ci conférence su tey bi. Ñu bëgg nit ñi nag déglu ko te dimbale ñu rekk appliquer ko, ndax bëgguñu jëflante kenn lu diis wala lu ñagas, ndax ñun ñi fi daje ñëpp ñoo bokk li ñu fi indi. Mu mel ni nag organisation tey bi dafa am ay changement yu ñu ci def, te moo di ci wàllu organisation dafa am nu ñu ko tërale. Poste bu ci nekk itam lañu ca war a doxal ak ña ko war a doxal, ñun ñoo leen fa yóbbu. Ñuy ñaan nag képp koo xam ni binduñu la ci kayit yooyu wala joxuñu la responsabilité boobu, nga wut foo toog toog fa. Parce que organisation yi jëkk yépp mooy ku ne jóg bëgg a organiser, ku ne di dugg ak a génn, moo yàq sunu organisation. Te nag am na fu ñu yegg foo xam ni bu ngeen seetloo tànt bi xam ni li ñoo tuddee barrière amu fi tey. Man maa ko dindi, parce que nag war nañoo yegg ci discipline fu ñu dootul am ay barrière. Waaw, parce que ñun ñoo koy tuddee barrière, mais tubaab garde-fou la ko tuddee. Waaw, mais garde-fou nag kuy toog ci jataayu Cheikh Ahmed Tijani war nga ànd ak sa xel. Ñuy ñaan nag nit ñi ànd ak teey, ànd ak discipline, kenn bañ a xëccoo kenn. Ndax itam muy sunu waajur yi di sunu mag yi newoon ci kër gi daan ko def itam, seen cër a ngi fi ba tey. Waaye mbir boo demee ba am njaboot bu la koy defal nu dàq nanga ko daan defe, bul ko xatal, bàyyi ko rek mu liggéeyal la. Dafa am mag ñoo xam ni dañuy ñëw di jël service, ñu ni leen tey bàyyi leen xale yi def ko, ñuy puusanteeg ñoom ak naan leen fii duma fi jóge. Ma koy yëgal nag muy waajur di mag, man maa joxe ordre bi. Kon nag ku yebu appliqué ko rek bala muy diis, ndax bu laajee ma diisal it dinaa diisal, waaye bala maa diisal nag dinaa wax kàddu jàmm ba noppi. Kon nag ku ñu tegul ci barab wala ci bunt, demal nga jël chaise nga toog. Ñi war a liggéey jox nañ leen ordre bi, bu kenn jaxase suñu conférence. Dañu bëgg lépp di discipline, lépp di calme, ñu déglu ki ñu war a déglu, liñ fi war a jële ñu jële ko. Loolu laa doon annoncé. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Wax ju gàtt lay doon. Alaaji Ahmed Diène mooy wane kilifa yi ñëw, waaye tey ajaratu Aram Diène ak daayiraam am na lu xam ne Sénégal ak Afrique noo koy wut te kenn mënu ko am, mooy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ñëw waxtaan. Damay seede ñetti seede rek bàyyi ak Alxaaji Ahmed Diène. Du ñu ànd mu wooma ca zone A ni ma Mansour Mbaye, ma ni ko si, mu ne ma maa la woolu, ma ne ko maa ngi nii si sa kanam. Booba jamono melagul nii de. Mu ne ma gis naa sama maam Cheikh Sidi Alxaaji Malick ca Sidi Boubacar gi dund ak Alxaaji Mansour. Mu ne ma Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, ma ne ko maam, mu ne ma tabaxal ma jàkk te nga def ci sa papa Alaaji Abdoul Aziz ñu ko da tabax jàkk. Gaa yi, Sidi Aboubacar mu ngi fi jóge 1957, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moom ma wax loolu 1949. Bi ci des mu wooma nu ànd, mu ne ma Mansour, réew mi jaxasoo na lool. Man ko waaw si, réew mi jaxasoo na lool. Mu ni ma politique sax am na yu bari yu ci xew, waaye ma ni ma Waaw, nu may def? Ma ne ko Lamine de yow rek la bëgg. Booba jamono mel ko nii de. Mu ne ma waaye am na fu nu ma tooñee te bëgguma kenn ku ma tooñ. Man ko xanaa xamoo Lamine mooy secrétaire d'État au gouvernement Omar Diop de Mbulum, dooleem bari na. Mun ma Mansour doole ji ma àndal ku ma ko yoon doo dem. Bi ci des booba jamono demagul nii de. Mu ne ma Mansour, ma ne ko si, mu ne ma lépp lu ñaaw ak lépp lu bon tekkil sama loxo, man Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bokk ma ci, ndax ña ma naw leen lu baax la lu xam ak ñu ko def. Aji Aram jéen nag moo ne woon naa jël kàddu gërëm la si, sant la, jaarale ko ci Seydi Abdoul Aziz ibnu Seydi Aboubacar mi xam ni moom la ñu tegoon loxo daayira bi ci yow, jaarale ko ci Seydi Mouhamadou Moustapha mii ak Seydi Mouhamadou Mansour sunu doom yi xam ne am nañu ci ñoom yaakaar, Yàlla mu yaakaar sax. Aji Aram jéen ne ak daayiratu xayri wal baraka ne si may nga leen lu jafeñ, may nga leen lu kenn mënul am, waane Yàlla mooy jàppale si Malick, Yàlla na Yàlla jàppale. Aji Aram jéen ne si Malick xam na ni moom daayiratul xayri wal baraka xam na ni fi nga leen teg, moo tax tey amul kenn ku des ci réew mi si képp kuy jigéen ci amee responsabilité ci réew mi yaa ngi nii toog. Toogaay bi nag lenn ko waral, yow Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, yow la nit ñi bëgg, yow la nit ñi wóolu, foo wax fa la, foo waxul du ko.
Assalaamu aleykum. Dafa mel na daje jàmm moo nu fi indi. Yal na Yàlla yàggal jàmm. Te itam duna ko man def lu dul ñu delloo ko ñi ko moom, ndax lu nekk am na borom. Sunu kilifa diine yi ci réew mi ñoo ko moom. Ña ca jiitu mooy Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ak Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak seen bokki daara yi ñu bokkal ndono ñoo ko moom. Mu mel na kon nag daje jàmm lay mën a nekk, ndax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni sama jàkka ci Ndakaaru, sama jàkka ca Ndar, sama jàkka ca Tiwaawan, feek mu di fi nekk ku toroxati yaa toroxal sa bopp. Ah, imaamu Malik dafa am ku ko laaj ni ko lu tax yonent bi wax ni Yàlla suturaal na xeetam ak li xew. Mu ni ko Yàlla suturaal ñu xawwi. Waaw, Yàlla suturaal na waaye ñoom ñu xawwi. Ba tax na ku xawwi ko yaa xawwi sa bopp. Waaw, lu ma tax xàmme la. Ba tax na kon nag li fi nekkoon jógu fi te du fi jóg ci kàttanu Yàlla. Mu mel na itam rek dairatul xayri wal baraka ñoo woote ni ki ko Sëriñ Abdul Aziz Dabakh waxe, xaajatu Aram Jéen yónni ko ci man nu d'accord ci bés bi, wax na ko yépp tabarkalla.
Ndakaaru nag ñépp a fi am cër, wante am na góor gu ñoo wax Sëriñ Babacar Sy, am na fi cër. Waaw, damay wax ni doomu Ndar yépp moo ci gën a léboo, lébu yépp moo ci gën a doomu Ndare. Waaw, ndax rek wëlla rek jaxasoo. Mu mel ni kon nag yii yépp ci biir liggéey yooyu rek la dugg. Ku nekk dina ci bay làccam kemtalaayu li Yàlla dogal nga dund ko ci kaw suuf. Boo demee ñeneen bay seen làcc, noonu rek la. Ba tax na kon nag yal na yàgg am jigéen ñi ko sos, yal na Yàlla yokk seen kattan, yokk seen barke, tabarkalla, te di leen defal sutura. Ndax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu dafa waxoon ni yéen a ngi jëm ci jamono, nee na ñett doy na ci sëkk, nee na moo di istigfaar, nee na fa toll del baalu Yàlla, ndax julli sax boo ko defatee bakkaar lay doon. Nee na foo toll di julli ci yonent bi, ndax lëndëm dana bare ba làmp dootu ko mën a leeral lu dul leeru yonent bi. Nee na ngay ñaan sutura, ndax gor gu nekk junni tay tay dana ko wër pour xawi sutura. Waaw, mu ni bu boobaa na ngeen saxo ñett yii. Bu mel ni kon yépp ci seen baat la dellu. Bi loolu paase, ndimbal bi tax ak yaatal bi tax mu am, mi ngi jóge ci président de la République, te ñi mu yebal ñu ngi toog, mat nañu ndaw sëkk. Waaw, ndax bi Serigne Lamine Diop di laata ñëw ànd ak Talla Cissé, ñoom ñaar ñëpp ñuy mbokk di wëllëre te jóge ci président, fekk nañ ci Alioune Diagne Kumba Ayta. Waaw, bu mel ni fekk nañ ci Alioune Diagne ak Alioune Diagne, Alioune wa Aliou. Waaw, Aliou wa Aliou, tabarkalla, yal na yàgg. Fekk nañ fi itam sunu mbokki bopp yi, mu di du Jóob di ndey ji réew, tabarkalla tabarkalla. Fekk nañ fi Lamine Diack, tabarkalla tabarkalla, ak ñi ñu àndal, tabarkalla tabarkalla. Kenn ku ci ne sa waajur lu nekk la ci réew mi, waaye lu nekk la it ci diine ji. Wax dëgg yooyu yëpp mi ngi ci. Te ay kilifa lañu, am nañu soxla. Sëriñ Lamine Diop a ngi war a dellu ndax gan gu jóge Koweït, waaye terewul mu sàcc ñëw jaar ci. Loolu yëpp ku ko yëgul doo yëg. Te nee ñu ku xeeb sa buur sa dundin ñaaw. Waaw, sunu maam jaanu ko daan wax Xaaji Saydu Noor Taal, nee na ku xeeb sa buur sa dundin ñaaw. Ma ni ko am na lu ci sama turandoo wax de. Mu ni ma lan la? Ma ne ko nee na almachixatu la budda laha min siyasati l muluk. Mu ni nañ ko bind, nañ ko bind. Waaw, Cheikh nee na nitu diine, nee na bu jaxasoo ak nitu àdduna, nee na yépp dox. Dafa am nu nu koy defe nag, du ñëpp a ko mën. Waaye bi loolu amee ba noppi, nu ngi fekk sang boo xam ni piir sang la ci kër gi, ndax deretu Cheikh El Hadj Omar la, muy gouverneur bi fi ne di Ahmed Tijani Ly.
Tabarkalla, kilifa yi ci dese ngi ci sunu doomu ndey yu baax yi, El Hadj Bachir Diagne, Hadj Moustapha Cissé, tabarkalla, ak sunu xooñoori doom yi mustarshidin yi ak mustarshidaat yi. Waaw. Kilifa yi gouvernement yu jigéen yi ñu fi tudd itam, nu jottali leen sunu yëg ak sunu ngërëm rekk, di ko delloo ci ki nu bokk yilif, muy président ci boppam. Waaye itam sunu mbokkum bopp mi it mi ngi fi, Babacar Ñang, lu di ndaw ànd ba léegi, bés bu ne mani ko bala ma tëdd nelaw da ngeen a nekk benn ak président ci boppam, ndax ay wu rëy ci réew baaxul. Waaw, bés bu nekk wax ko. Mu mel na kon nag tabaarkalla, yal na Yàlla yàggal jàmm, yal na Yàlla yàggal jàmm, yal na Yàlla yàggal jàmm, te mu bañ a ëpp nag. Waaw, waaw. Mu mel ni yooyu yëpp di yéene jàmm, di ko dox, di ko liggéey. Yombul nag, waaye kenn du bàyyi. Yombul, wante kenn du bàyyi. Yombul, wante kenn du bàyyi. Damay def léeg-léeg ma woo ci sama njaboot kenn ni ko nangam de, bu nu ko defoon mu baax de. Mu ni ma bu nu ko defee mu baax lool. Bu ca kanamee ma woowaat ko ni ko nangam jooju daal defe naa bàyyi ko gën. Mu ni waaw, bàyyi ko rek a gën. Waaw, bu ko defee ca laa xam ne nag ndeke mag bu bàyyiwul xelam ci boppam, te ñi ci bàmmeel yi di ko jàngal rek, keneen du ko jàngal. Waaw, waaw. Moo tax li Sëriñ Abdou wax dëgg piir la, kenn du ma wax la, kenn du ma wax la. Waaw, kenn mënu ko sax. Waaw, waaw, kenn mënu ko sax. Bu ko kenn doon man, Babacar Sy mën ko, turus na ko. Waaw, waaw. Bu ma dee wax farata bu àndul ak sama turandoo duma ko def mukk. Waaw, bu àndeek moom nag ma def ko. Waaw, bu ko defee mu topp ca gannaawam rek, mel ni taalibe bu tuuti ku rus cheikh la, def ku rus. Waaw, ba moo taxit ñaare lu ma wax bu dee tojaange it ci man la jóge. Waaw, kenn wax ma ko. Mel ni kon nag liggéey rek fi des. Ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Nee na wax ju bare sax deseetu la, waaye liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Waaw, ku am kilifa ci biir ak ci biti, liggéey rek moo la dese. Bu ko defee nag ñu ngi gërëm sunu rakki bopp, waaw, ak sunu mbokkum bopp Alaaji Ahmed Diène, sunu mbokkum bopp la. Haj Mansour Mbaye sunu rakki bopp la. Waaw, ñu ngi leen di gërëm ci seen waxin, tabarkalla, di ko aj ci bopp Serigne Abdou, ndax Serigne Abdou nag mooy seen kilifa. Wax dëgg Yàlla, ñii fi nekk di doom ak ñii fi nekk di rak mooy seen kilifa. Ku ko ci nangu loolu la Yàlla def, ku ko ci nanguwul itam mu topp ci sama gannaaw rek te jàpp ci Yàlla. Waaw, bu ko defee noonu rek lañ koy defee. Bu mel na kon jataay yi dafay metti ci bokk yi, di metti ci ñi ci naaj bi, di metti ci ñi am soxla. Tabarkalla, tabarkalla, nu sànneen ci ay kaddu mu gën gàtte. Ah, li Sëriñ Abdou wax nag mooy La Alaaji Amadu Buyo Géey waxoon, nee na sa maam Seydil Hadj Malick radiallahu taala anhu daf daan def bu fajaree mu wax nit ñi lëf, bu gannaaw timisee mu wax nit ñi lëf. Noonu la daan jàngalee, bokkul ak bu téere ba. Waaw, ndax nee ñu ba téere xewee la xam-xam sànku. Waaw, xam-xam piir ci dënnu góor lay jóge. Waaw, waaye ba téere xewee la sànku. Waaw, laysa fi lkutubi wal qaratisi ilmun, innama al ilmu fi suduri rijali. Waaw, bu mel ni kon Cheikh El Hadj Malick waxtaan waxtaan wu am solo, nee ma bokkoon ci ñi bari fitna, nee naka laa ko gunge ba mu àgg, nee ma roccee ko daw doxi sama soxla. Nee na ba mu waxtaanee ma nattale ko ba waxtaan way bëgg a jeex, ma dellu si fekk muy àggal. Nee nu ànd ba ci kër ga, nee mu ni ma nu ma ko waxe woonati. Nee ma ni yàcc bu mujj, ma ni ko dama génnoon. Mu ni ma yëg naa ko. Waaye nu ma ko waxe woonati te doo ko wax baaxul. Léeg-léeg nit ni ma la nga waxoon, ma ne ko lu ma wax, mu ne nangam, ma ne ko fàttalikuwuma ko. Waaw, danga ko déggee neneen. Waaw, ba moo tax dañu waxtaan rek ci wàllu diine, mësuñu deñ di waxtaan ci wàllu diine. Wàllu diine ak wàllu politique du ñu ko jaxase. Bu nu dee def politique dana wut parti, waaw, jaay carte, def meeting, na ñëpp tëgg sabar. Ba moo tax xàmme baax na. Danoo waxtaan ci wàllu diine. Li ñu ciy waxtaane moo di li ñu tudde alxaqiqa, ku ne di ko tudd te kenn fireegu ko. Alxaqiqa ak alaada ñoo am. Alxaqiqa mooy li dëggu, li dëggu ba bu dikkul dund du mët. Alaada mooy li nga tëral muy jay sa bakkan, te boo ko bàyyee du tee sa dund baax. Bi nit mën na ci yem, bële bu ci nit yemee yàq. Bu ko defee xaqiqa bu nekk yaag sa moroom ci pencum diine rek ngeen xaj, ci ngeen di waxante, ci ngeen di fasante. Yi dëggu itam war a ëmb diine daf ci am yu ñuy gis, am ci it yu ñu dul gis. Yi ñu dul gis moom la Yàlla dugal ci cadre li mu tudde alxayb. Alxayb mooy li ni jonn te nekku fi. Am na nag ñu ko gëmul, am na ñu ko gëmul, waaye am na it ñu ko gëm. Alladina yuminuuna bil xayb, Am na wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Am na ñu gëm li ñu gisul ndax li ñu yëg. Am na ñu gëm li ñu gisul ndax li ñu yëg. Dañu wax ni ku gëmul li nga gisul dañu am gande. Dafa mel na sunu bàyyi woon nit mu baax tabarkala. Waaw, dafa wax ni ñàkk gëm loo gisul dafa mel ni ñi ñàkk yitte ñoo koy def. Xamuloo ni nit dana jàng lu ne te am ñaari gàllankoor. Gàllankooru ñàkk yitte, ndax gisuma nangam ba moo tax duma ko gëm, gàllankoor la. Benn da nga ñàkk yitte, wala benn Yàlla ci boppam moo la bloqué. Te ku ñu bloqué nag di nga wetti loo war a nangu. Moo tax Yàlla seedeel yitte ñi ko gëm te gisaguñu ko. Ba moo tax masala la moo xam ni du masala naqari deret wala masala xëccoo wala masala malank. Déedéet, adduna loo ca xamagul, loo ca nangoogul, yaataleel sa dënn, jóg jàng, toppatoo, wax ba xam lan la. Ndax it bare na lu fi yomb la xam. Ba moo tax yet du ci jóg. Qul ya ayyuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud. Kii gàtt na, ki ngay waxal bu fekkee dafa amul yitte na ko wuti, bu fekkee dañ ko bloqué, bés bu Yàlla dindee blocage bi dana gëm lu mu gisul, dana ko mën a gëm. Ba moo tax boo gëmul li nga gisul te yàgg ca, li muy waral mooy dangay defe ni àdduna pexe rek a koy doxal. Dangay defe ni àdduna pexe rek a koy doxal.
Jàpp ni àdduna pexe rek koy doxal, ci la doye di yem. Wa yamkuruuna wa yamkurullah.